Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. The Spider dellu si waat na ak ay clean sheet am, mooy Edouard Mendy, l'international sénégalais. Chelsea Football Club tey jii dañoo imposé seen diggante Crystal Palace 3 bi à 0. Ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy, xam ngeen ne daaw saison bu rëy la defoon ak Chelsea Football Club, di tegale ay clean sheet. Noonu la dellu si waatee tey jii, ndax match bi njëkk bi Chelsea amoon tey jii seen diggante ak Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté, Chelsea daf ko dal di duma duma yu metti. Kon Edouard Mendy konte gum na benn clean sheet. Xam ngeen ne daaw saison bu rëy bi mu defoon waral na sax ba UEFA dal di koy classé ci li nga xamante ni mooy ñii di xëccoo meilleur gardien foofu la ci Europe. Gardien bi gën a xereñ ci Europe, Edouard Mendy ci ñi koy xëccoo la bokk. Mu ngi koy xëccoo digganteem ak kii di Thibaut Courtois ak ki nga xamante ni mooy Ederson bu Manchester City. Ak luñ ci mën a wax moom Edouard Mendy, li mu def daaw ci Ligue des Champions bi amul kenn ku ko def ci ñoom ñaar ñii nga xamante ni ñoom la seqal mbir mi. Ndax Edouard Mendy, 12 match yi mu joué ci Ligue des Champions daaw, 9 clean sheet la ci am, maanaam ñetti match rek la dal di encaissé te ñetti bi képp la encaissé. 12 match mu encaissé 3 bi, am lu toll ci 9 clean sheet, Edouard Mendy ni ki daaw ci Ligue des Champions bi. Kon ñoom ñetti ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy gardien bi gën a xereñ ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions bi nga xamante ni daal dinañu koy weesu. Seeni Timothy Dieng moom fi Edouard Mendy jaar la jaar, moom itam tey ji QPR muy Queen Park Rangers ci li nga xamante ne mooy Championship bi, moom itam dafa dal di dóor tey ji dóor yu metti 3-0. Ki nga xamante ni mooy Seny Dieng moom jamono yi moom itam dal dina am clean sheet am. Bu ngeen fàttale ko, moom itam daaw saison bu rëy la def ak QPR, amoon na lu toll ci 10 clean sheet, 10 match yoo xamante ni kenn dugalu ko. Ku ne xam na Championship bu Angleterre naka la méttee, dafa compétitif te équipe yi dañoo bari, macha Allah. Ki nga xamante ni mooy kii di Seny Dieng kon dal dinay delluwaat buum ca boy boy ga. QPR dafa dóor tey 3-0. Seny Dieng nag, ki nga xamante ni jamono yi moo nekk troisième gardien ci équipe nationale bu Sénégal, mën nañu wax ne sax buñ sukkandikoo ci performance yi nga xamante ne gis nañu ko jamono yi, moo war a nekk deuxième. Ki war a liggéey bu baax a baax mooy kii di Alfred Gomis. Lu muy nelaw rek kii di Seny Dieng dal di koy def. Voilà, li nga xamante ni nag mooy match éliminatoire ñu ngi ko dëgmal. Xam ngeen ne balaa yàgg liste ab Aliou Cissé boobu dina génn, ndax fileeg 3 semaine ci kanam dinañu jouer. Sénégal war a jouer seen diggante ak Togo. Ñaari match la ñu am, ñu séntu ne ki nga xamante ne mooy Seny Dieng ak Edouard Mendy dinañu bokk ci liste boobule. Kon nag ki nga xamante ne mooy kii di Alfred Gomis, liggéey bu rëy moom moo koy xaar bu dee bëgg na ko ne di nekk li nga xamante ne mooy number 2 ci national team bu Sénégal. Ba tey ci English Premier League bi, ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moom dafa dal di dugal tey jii ci match bu njëkk bi nga xamante ne Watford amoon nañu ko seen diggante ak Aston Villa. Ku ne xam na ne Aston Villa ñoom dañoo dellusiwaat ak doole, ndax ren jii dañoo jënd ay joueurs yu bari. Waaye nag Watford ñoom caaxaanuñu, ndax kat li leen wàcce woon daaw ren du leen fi jëlee. Seen premier match tey jii, xar kanam gi ñu war a daal neexut a ñeme, ndax dañoo dal di dal ci kaw Aston Villa, dégg nga maam, dal di koy duma. Ki nga xamante ni mooy kii di Ismaïla Sarr moo dugal benn bal ci bal yi nga xamante ni tey jii Watford am nañu ko. Voilà, 3 buts à 2 la jogante googu la dal di jeexee. Ismaïla Sarr moo dal di dugal benn bii bi ci match boobu. Mbirum Sofiane Diop, jamono yi kii di xibaar yi yëngalaat nañu ko, ndax kat jàpp nañu ne Sofiane Diop mii li ñuy xoole rek mooy Sénégal ñàkk na ko, Maroc dal di koy jël. Buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi, ñi nga xamante ni ñoo di Maroc jamono yi jàpp nañu ne daanaka am nañu waaw ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop. Kon li ñuy xaar rek mooy liste bi nga xamante ne Marocains yi dinañ ko am si seen match bii di ñëw. Ñoo xool ndax dinañ ci gis turu Sofiane Diop. Dara officiel agul nag ci jamono yi, waaye daal kii di xibaar yu bari bind nañ ci di xam ne kii di Sofiane Diop jàpp nañu ne daal rëcc na ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, ndax Marocains yi dal dina koy nañu koy convaincre. Bu ngeen fàttale ko ne sa kii di Sofiane Diop moom ndeyam waa Maroc la, maanaam ci wàllu yaayam marocain la, baayam mooy sénégalais. Kon nag lan la Aliou Cissé di xoole wala fédération bi di xoole ba Sofiane Diop dal di dem joueur Maroc ci nag càggante lay doon. Voilà, loolu daal la kii di xibaar yi wéral ne Sofiane Diop jamono yi Maroc la gën a jege ka Sénégal, te jàpp nañu ne sax amaana dina bokk ci liste bi Marocain yu war a siiwal ci fan yi ñu dëkkmal. Ñuy séntu ba xam lan mooy xew. Ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo moom tey ji moom itam dafa dal di def match bu rëy ak PSG. Moom nag ñaari match yi seetlu ngeen ko, toujours dañu koy indi aligné ko ci côté gauche bi. Voilà, ki nga xamante ne mooy kii di Abdou Diallo moom bii bi njëkk ci match bi nga xamante ne yi Paris Saint-Germain amoon nañu ko seen diggante ak Strasbourg, moo ko dal di passe centre bu rafet la dal di defal ki nga xamante ne mooy kii di Icardi, Mauro Icardi. Ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo dafa siggi dal di koy seen rek dal di koy sànni, dégg nga maam, bal bu soree sori, ki nga xamante mooy Icardi dal di koy mbëkk caaxi dal di boy. Mooy bii bu njëkk ci match bi nga xamante ni xawoon na diggante Strasbourg ak Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain nag dafa dal di dóor Strasbourg dóor yu métti, Mbappé def ma match bu rëy, waaye li ñu ci intéressé daal mooy ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo def na ngandi match ci li nga xamante ni mooy jogante googule. Voilà, comme il est latéral gauche la doon joué, dal di def li nga xamante ne mooy assist bi njëkk ci match bi nga xamante ni xewoon na tey jii ci ngoon. Habib Diallo moom tam dal dinay joué ci match bi, moom titulaireul, dañu ko tegoon ci banc bi, waaye dal dinay dugg ci deuxième mi-temps bi. Donte ne ñoom dal dinañuy marqué deux bi, ki nga xamante ni mooy Kevin Gameiro nekk seen gan bi nga xamante ni Espagne la jóge, moo daal di marqué sax benn bii bi nga xamante ni tey ji Strasbourg am nañu ko. Ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Edin Dzeko, moom kayiti xibaar yi fësal nañu ne jamono yi dal dinay dem Inter officiel na. Xam nga ne Inter dafa jaay kii di Romelu Lukaku Chelsea Football Club. Jamono yi moom Lukaku ñu ngi ko quarantaine, moo tax kenn mënagu koo gis fenn. Voilà, kii ko war a remplacer nag mooy kii di Edin Dzeko, dal dinay bàyyi ñi nga xamante ñoo di AS Roma. Officiellement dem na fi nga xamante ne mooy Inter de Milan. Free transfert nag, muy sukkante ko ci kayiti xibaar yi, jënduñu ko. Waaye bu dee Inter qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions yi ci déwén, dinañu jox 1 million bu tomb genn wàll, mooy 1,5 million d'euros ñii di AS Roma. Bundesliga bi moom itam xam ngeen ne tàmbali na tey jii. Ñi nga xamante ne Borussia Dortmund dafa dal di dóor dóor yu métti ñii di Eintracht Francfort. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Erling Haaland, moom moo bëgg a jommal nit ñi, ndax moom kat dafa dal di ñëw rek, dégg nga maam, dal ci kaw gars yi. Voilà, match bi nga xamante ni doxoon na diggante Eintracht Francfort ak Borussia Dortmund, ci njëlbeen gi nag mu xawoon a métti, waaye nag ki nga xamante ni mooy Haaland moo yombal match bi, ndax kat dafa dal di jox kii di Thorgan Hazard mu dal di dugal benn bi, mu joxaat ki nga xamante ni mooy Marco Reus mu dal di dugal benn bi, dégg nga maam, mu dal di leen fay bàyyi, moom itam dal di dool dugalaat ñaari bii. Kon moom tey ji mën nañu wax ne quadruplé la def, ndax dafa dal di assist ñaar, ñaari passe décisif ak deux bii la marqué, moom ki nga xamante ni mooy Erling Haaland. Ci Angleterre ba tey mën nañu wax ne lu ne mel moo fa xew ci match bi nga xamante ne tey ji Manchester United amoon nañu ko seen diggante ak Leeds United. Ñu gis United dal di dóor Leeds United dóor yu méttee métti, waaye nag ki nga xamante ne mooy Paul Pogba ak bi kii di Bruno Fernandes ñoo joué match bi. Paul Pogba dafa dal di quadruplé, kii di Bruno Fernandes dal di triplé. Paul Pogba dafa dal di quadruplé, ñeent assist la dal di joxe, maanaam ñeent bal la joxe ñu dal di koy dugal. Bruno Fernandes moo dal di dugal moom ñetti bal. Ñetti bal yi Bruno Fernandes dugal yépp nag, kii di Paul Pogba moo ko jox. Kon Paul Pogba tey jii match bu rëy la def, Bruno Fernandes kazalika. Kon match bi noonu la demee, Bruno Fernandes ak Paul Pogba, kenn ku nekk ci ñoom mën nañu wax ne hat-trick nga def, muy triplé. Buñ jógee ci loolu nag, ci li nga xamante ni mooy mbirum transfert, ki nga xamante ni mooy kii di Memphis Depay, xam ngeen ne ñii di Barcelone awoon nañu jafe-jafe ngir war ko mën a register, maanaam dal di koy inscrire ci li nga xamante ne mooy squad bi. Waaye nag kii di Piqué moo dal di yombal mbir mi, ndax Piqué dafa dal di wàññi li nga xamante ne mooy salaire am. Loolu waral na ba ñii di Barcelone door a mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Memphis Depay. Léegi bokk na ak ki nga xamante ne mooy Eric Garcia. Voilà, Memphis Depay ak Eric Garcia yëpp jamono inscrire nañ leen grâce à ki nga xamante ne mooy Gerard Piqué, ndax moo dal di wàññi salaire am. Jamono yi nag kay di xibaar yi fesal nañu ne Barça ñuy continuer di négocier ak ki nga xamante ne mooy Sergio Busquets ak Jordi Alba, ñoom itam ñu dal di wàññi li nga xamante ne mooy seeni salaire. Kon mbir mi foofu la toll. Piqué moo waral ba jamono yi Barcelone war a mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Depay ak Eric Garcia. Ba tey fële ca bitim réew, ci wàllum transfert, ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham, moom nag gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yi fesaloon nañu ne accord amoon na diggante AS Roma ak Chelsea Football Club, mu ne na ko gars yi may mu xalaat ba fii ñu waxee moom joxeegul accord am. Kayiti xibaar yi fesal nañu daal kii di Tammy Abraham moom daal parewul daal ngir dem fi nga xamante ne mooy Italie. Loolu daal lañ ci mën a jàpp, ndax ba tey ji joxeegul accord am. Loolu waral na ba AS Roma jamono yi ñoom ñu ngi songu dossier wu ki nga xamante ne mooy kii di Lacazette. Voilà, bu dee kii di Tammy Abraham jàppandiwul, ñoom Lacazette lañ bëgg indi foofu ngir mu war a remplacer ki nga xamante ne mooy Edin Dzeko bi nga xamante ne daal dinañ dem Inter de Milan.